Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, Serigne Mor Signane la ñu seet si, muy kilifa di jàmbaar, waaye muy doom di ci ki nga xamante ni mooy Serigne Omar Signane. Ku Yàlla dénk baati na ngi nii, mu dëkk ci diggu Saalum nag. Bu ñu nee Saalum, xel dem ci li nga xamante ni moom mooy Kaffrine, waaye xel dem ci fi nga xamante ni moom mooy Siiwal, xel dem ci fi nga xamante ni moom mooy Jam-Jam, Malem Odaar, Malem Ñaami. Kon yaakaar naa tund yu mu dëkk tund xam-xam la, muy tund woo xamante ni nit du tukki te ñëwoo fi ñu xool seen mbir. Muy kilifa goo xamante ni tey sañ naa koo laaj ci combat Bombardier ak ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène. Sañ naa koo laaj tamit ci final bi nga xamante ni moom mooy ba tey ci coow li ak Sénégal, match yi muy fubal ak suñu jongante yii di ñëwaat ndam li. Mais laata loolu dañ koy bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Sëñ Mor, ñoo ngi lay ziar.
Aouzu billahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ginnaaw bu nu sante sunu borom tabaraka wa taala ci nam gën a waree, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci nam gën a sellee. Wa ma tawfiqa illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillah.
Mbokki kër Laayeen Ramata, tey yaakaar naa ñëpp seen xol sedd nañ ngir seen doom ji toog jàkkaarloo ak ñoom. Kër Laayeen Ramata nekk ci xolu Saalum, nekk ci diggu Saalum, muy village boo xamante ni yaakaar naa xàmme nañ ki nga xamante ni moom mooy Serigne Omar Signane, waaye rawatina ki nga xamante ni mooy Serigne Mor Signane. Sëñ bi, tey xam-xam laa bëgg ñu waxtaanee ko. Lamb yi danañ ci dugg, ànd ci victoire yi, ànd ci jël bi, mais balaa boobu xam-xam bi ci njëkk mooy seet. Sëriñ dafa war a mën a seet laata muy joxe li nga xamante ni mooy garab.
Waaw, bisimilah. Comme ni nga ko waxee rek, kilifa gi mooy ab sëriñ moom li war a njëkk ci moom, mu njëkk koo xam muy ak seet. Seet nag naa bëri na aw yoon lool, waaye nag dafa am seet boo xam ne muy xel mu ram ni yaakaar naa képp koo xam ne ak kilifa nga, waxtu wu nekk na ma koy waxee mooy da nga ko war a jàng. Ndax xel mu ram la xam-xam la bu wér boo xam ne yonent sunu borom tabaaraka wa taala mu ngi ko wàcc woon ci Jibril alayhi salaam. Jibril alayhi salaam moo ko jàngal ki nga xam ne mooy Seydina Idrissa. Seydina Idrissa nag jàngal ko ay ñoñom ba xam-xam boobu yegg si fii. Waaye nag dafa bëri ay yoon, comme ni ñu koy waxee di ko leeralee waxtu wu nekk. 16 buntu la. Am na nag ñu naan 15 buntu, waaye 16 buntu mooy li nga xam ne moo gën a wér. Li nga xam ne nag moo ci nekk dafa am yoon, ñaari yoon. Dafa am yoon boo xam ne dafay génn tabbiha, mën a génn rawxaani, mën a génn biddiw. Am na ñoo xam ne nag yoonu saahir bi kese la ñuy mën a wax, la ñuy jàng. Nga xam ne nit ki di nga mën a xam aajoom kese kese, waaye doo mën a xam ci ban burju la bokk, doo mën a xam tabbiham, doo mën a xam rawxaaniyam, doo mën a xam dëgg-dëgg li nga xam ne mooy saraxam. Léegi nag boo ko xamee dëgg-dëgg ngir nga jubbanti doomu aadama bi, sa seet du dara lu dul orientation kese la. Doomu aadama mu ngi bëgg a dugg ci benn mbir, ñëw ci yow nga xooloo ko ne ko baax na wala baaxut. Lii nga bëgg a dugg dafa laaj ni nga dugg, lii nga bëgg a dugg boo ci duggalee sa alal di nga ko yàq. Moo xam ab place la boo xam ne da nga koy dëdmal, ala kulli haal tamit da nga ko war a seet. Bu dee yoon voyage tamit ka saalika da nga war a xool ba xam yoon war ngaa dem war a waroo dem. Loolu la seet di jëriñ. La nga xam ne nag moo ëpp solo ci li nga xam ne mooy seetoo ramli mooy sarax yi nga xam ne daf koy génn. Sarax yi boo ko xamee dëgg-dëgg, xam li nga xam ne mooy xel mu ramli dëgg dëgg dëgg, yow nit ki mën nga koo bañ a ñaanal. Maanaam ay mbiram dafay nekk code, te code bi yëpp ci sarax bi lay nekk. Nit ki di nga dem ba gis ay mbiram yëpp mu leer leer Yàlla li nga xam ne moom daf koy sàkku, sarax sàngam bu ko defee rek bal bi day tàkk. Waaye nag yow si jëm bopp, bu fekkee ci yenn ci kilifa yi sax dañuy gis ñoo xam ne loolu dañ koy téye. Nga xam ne dañuy bàyyi ba xam ne ka nga xam ne mu ngi sàkku ci ñoom ñaan, sàkku na ci ñoom ñaan, mu génn sarax ba noppi, lu mu ko mën a defee rek ala kulli haal day fekk ay mbiram dafay dox. Waaye nag loolu li tax nga mën koo xam nag da nga koy jàng-jàng bu wér. Nekkul loo xam ne ku ne nag mu ngi jóg mu ram li am na ram am na ram, mais ram li dëgg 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 da nga koy jàng. Tarbi ko ba noppi am ay xam ay saraxam ak turu Yàlla yi nga xam da nga ko war di liggéey ak turu rawxaani ya. Di ci leeralaat, du waxtu wu nekk la ñuy tomb ci ramli. Maanaam bis bi dafa am waxtu yoo xam ne ala kulli haal dafay lëndëm, am waxtu yoo xam ne ala kulli haal xam ne dañ la koy leeral rek ci li nga xam ne mooy mbir mi nga xam ne dafa la nekk ci xelmu ramli. Soo ko xamee dëgg-dëgg, doomu aadama bi bu ñëwee ci yow nga jox la turam, jox la tur waajuram jigéen, jox la ay atam, lépp loo xam ne ma nga koo xam ci moom di nga ko xam. Ndax comme li ma la waxal ne ci yoon wi nga xam ne dafay composé ak ilmu nujum, da ngay ndax ilmu nujum mooy mën a tax nga xam nit ki kat ci at sàngam la gën a àdduna, jour sàngam mooy bisam, saraxam nangam la, biddiwam bi heure sàngam lay jóg, Heure sangam lay dugg. Loolu soo ko xamee nag, ala kulli haal, ngir nga ñaana doomu aadama bi lu mën a yomb lay doon. Waaye daal lu mat a jàng la, lu mat a xam la. Nit ñi nag dañ ci def très attention, ndax ñi ko maîtriser dëgg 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 bëriwul. Am na ñoo xam tey boo leen tombaloo woon 10 bunt yi ak juróom-benn, Yàlla xam duñ ko tomb. Xamuñu sax ni ñu tombee, xamuñu lu ngay jàng. Li jiitu ngay tomb dafa am ñaan yooyu ñaan. Indi jël turu nit ki laaj, am na loo xam ne danga koy laaj suñu borom tabaaraka wa taala. Nit ki di nga ko seetal boo ko lépp loo xam ne wax nga ko ci, ala kulli haal, virgule du ko ci mën a dindi. Waaye nag loolu xam lay laaj daal, sang bi xam lay laaj.
Sëñ man li ma jaaxal bokk na ci ba tey secret alxuraan ak secret lasraar. Ku ne xam na ne dañ koy jàngale fii ci sa ëttub maam muy Kër Laayeen Ramata. Mais dafa am xeeti gàncax yoo xamante da nga ne ma gàncax gii seexluwul naar bi, seexluwul tubaab bi, seexluwul wolof bi, seexluwul sax kii may Yàlla. Mu nekk xeeti garab yoo xamante ni nga ne ma garab yi moo gën a gaaw ci nit ki ci defar ko li nga xamante ne mooy alal. Tey garab laa bëgg ñu waxtaanee ko ci wàllum wërsëg.
Waaw, alaa kulli haal, comme garab daan nañ ci waxtaan lu bëree bëri, dinañ ci yaatal tuuti nag. Waaye tey balaa maa gën a am lu ma neex, faw ñu duggaat ci li nga xam ne nag mooy tableau bi nga xam ne dama ko indi. Waaye nag alaa kulli haal dinañ leeral ci li nga xam ne mooy mbirum garab. Ñëpp ci nit ñi bari su ma gisee may ñaan, may ñaan, ma leen di jox ay ñaan, di leen jox li nga xam ne mooy sunguf, damay xool nit ki ci jëm boppam, xool rawxaaniyam, xool jëmmi yaramam, la muy laaj loolu laa koy jox. Nit ku nekk la nga xam ne jëmmam daf koy laaj, da nga ko koy jox. Ndax am nit ñoo xam ne tey boo leen joxoon Alxuraan ñu koy sangu fii ba 60 ans duñ gis résultat.
Sëriñ su bëri xamul.
Ñu bëri xamuñu ko. Ndax da ngay jëflante ni mu ne la sëñ na ko ku war a jóg nga sa bopp nga. Waaye boo ne ku war a jóg sa bopp nga, moom loolu daf koy jaaxal, ndax danaa man waxtu wu nekk maa ngi ñaanlu. Ñaanlu ak gis résultat ci ñaan ak daje ku mën a ñaan bokkul. Loolu ñaar la, ndax xam jamono dafa yàqu. Ndax waxtu wu nekk yaa ngi gis ay domaine boo mën a dem ci àdduna rek, gis nga si ñoo xam ne bokkuñu ci. Ndax waxtu wu nekk bu fekkee toog rek jël kaalu teg rek, loolu mooy nekk sëriñ. Kon sëriñ lu yomb la, yow su la neexee nga nekk sëriñ. Wax nag bu jotee ku ne mën naa wax, waaye bu ñu demee ba dara desul lu dul jëf, kenn ku ne la nga mën rek ngay jëf. Ndax pratique nag sëriñ si dañu war a dépasser fi nga xam dañuy taxaw rek di wax kese kese kese. Ndax garab yi nga xam dafa nekk ci àll bi, yow mi nga xam ne ngay dem di ko wuti ji, garab gu ci ne am na noo koy nuyoo, am na waxtu woo ci war a dem, am na loo koy jëndee. Soo ko xamee nag, suñu borom dafa lay defal tawféex ci li nga xam ne mooy garab ga ngay sàkku. Am na garab yoo xam ne kenn du ko weer foo xam ne jant da koy tiim. Am na yoo xam ne nag mën nga ko weer foo xam ne jant da koy tiim. Boo xamee la nga xam ne da nga koy jëndee, xam tamit garab boo ko wutee ba noppi da nga ko war a jat. Jat yooyu tamit am na ñoo xam ne boo leen laajoon garab sàngam lan la koy jatee, duñ la ko wax. Am na garab yoo xam ne nit waru koo sangoo. Boo ko sangoo dafa lay tëj, ndax yooyu li nga xam ne mooy domaine am mbirum seyaatin la, ngir ay suuro xeet yu mel noonu. Ñi am na garab yoo xam ne nag moom pour ubbi doomu aadama kese moo ko tax a jóg. Ak bayre. Loolu boo ko xamee, nit ki da ngay xam ci yow ci li nga ko war a ñaanal lan la. Nit ku nekk ngir mu dem dafay am loo xam ne daf koy manqué. Am na doomu aadama boo xam ne bayre rek moo taxawal ay mbiram. Ndax bu dee wërsëg du ko ñàkk, waaye nit ñi faw ñu safoo la sang bi. Buñ xam buñ la bëggee rek, ala kulli haal sa bunt mën naa ubbeeku. Léegi nag sa wërsëg nga xool ba xam kii wërsëgam ci biddiw bi suñu borom moo ñaare ban biddiw la. Soo ko xamee da ngay xam ne kii doxee na àddunaam nii la war a doxee. Même ay mbiram bu waree yéex, da ngay xam ne kii ay mbiram ala kulli haal nii rek la mën a demee. Waaye loolu soo ko maîtrise wul, mënoo xam koo xam ne kii dafa war a am wala kii dafa war a ñàkk. Te koo dem ci àdduna tamit da lay wax ne yow ko war bëri wërsëg nga, ku war a mën a am alal nga. Xanaa kon ñëpp bëri wërsëg. Te àdduna ñëpp dañuy ñaan suba ngoon guddeeg bëccëg. Suñ borom nag tabaaraka wa taala, kenn ku ci ne am na lum la mooñaale ci wërsëg, mais am na tamit lu ko mën a gàllankoor.
Bi ma fi mujj, góor gi def na ma boo fi dellusiwaatee, sëñ Mor dina la tegal tableau, waxtaan ak yow ci xam-xam, waxtaan ak yow ci xaatim, ba ñu xam ne xaatim bu damm am na, waaye xaatim bu nekk daa am nuñ ko war a jaaree ba dugal ko mu jaar yoon. Lii wa tax tey man la sëñ bi, tey bëgg naa nga jàngale xam-xam. Kon ñu jug taxaw dugg ci tableau bi, soo ko toogaat nag yeggale li nga xamante ne mooy émission bi.
Bismillah. Allahu. Wa yansuruka Allahu nasran azizan. 818 la. Ayca. Allahu hayyu qayyumu karimu rasaaxu. Moom tamit 818 la. Boo ñëwee jël waswasoor.
Waswasoor garab la.
Garab la, waaw. Moom tamit 818 la lay jox. Bu noppee nag da ngay ñëw jël turu Yàlla wi nga xam ne moom la ñuy wax Muhiisu.
118, 117 lay doon. 117 fois 7 da lay jox 819. 800, 800 ngir mu leer. 819, 819 nag da ngay mooy 1. Waaw, 1 pour nii rek français laa koy def ngir ñi nga xam ne xamuñ ñu mën a comprendre. Mu jox la 818. 818 wa yansuraka Allaahu nasran aziizan, 818 la. Allahu hayyu qayyuumu kariimu rasaax, 818 la. Wasuusoor, garab gi ñuy wax garab wasuusoor, boo ko jëlee moo tamit 818 la lay jox. Nga dikk ci Muhiisu, mu jox la 817 fois 7, mu jox la 819. Nga mooy ci 1, mu jox la 818. Xobi wasuusoor nag ngay wut. Luy toll ci 818 xobi wasuusoor. Waaw.
Wala xanaa ci àll bi rek la.
Boo noppee, xob wu ci ne, da nga cay bind yaa Muhiisu. Boo ko bindee ba noppi nag, da ngay jël xaatim gi xam ne dama la koy bindal. Nga xool, bismillah. Kii musalas la. 818. Bu ñëwee da ngay def 818 fois 2, indi machine bi. 1636. Ok. Nga ñëwaat nga pilisaat ci 818. 2454. 2454. Nga ñëw indi 818 fois 4. 3272. Ayca, 818 fois 5. 4990. 4990. Ok. 4990. Nga def 818 fois 6. 908. 4908. 5726. Ayca. 6544. Ngir mu leer rek, gën a yomb, jàppandi, gën a gaaw. Léegi nag lii.
Waaw.
Boo jëlee 818 fois 12. Côté bu nekk 12 lay nekk. 818 côté bu nekk 800, 818 fois 12 moo fa nekk. Boo ko wàccee nag, da ngay jël 818, côté boo ko wàccee rek, même lim bi la lay jox.
Ok. 2454 plus 5726 plus 1636 day jël 9816. 9816. Boo ko wàccee ni 9816 la lay jox, nga wàccewaat ko 9816, nga wàccewaat ko 9816, nga wàccewaat ko 9816. Bu fekkee ne nit ki nga xam ne dafay sàkku mbir mu mën a doon, loo xam ne moo xam mbir wërsëg la wala alal wala ngay xëccoo mel ni mbir mu mën a doon, moom ngay jël dugal turam fii. Bu doon comme te exemple nga ne Mor Siñaan, bu dee ci yoonu wut alal la, da ngay def almaalu wala leneen loo xam ne rek bëgg nga aajo nga ko. Soo noppee nag fii da nga koy wër la wa yansuruka llaahu nasran aziiza, wa yansuruka llaahu nasran aziiza, wa yansuruka llaahu nasran aziiza, wa yansuruka llaahu nasran aziiza. Soo noppee saa yoo sangoo ba noppi juróom-ñeenti fan lay doon. Bu dee ko xam dafa war a sangu, bu dee koo xam dafay xëy di wuti ji nag moom daf koy sangoo. Boo sangoo ba noppi xobi wasu sóor yi nga xam ne bindoon nga ci benn bu ci ne yaa moxiisu ci ngay jël dëbb ko def ko sunguf. Saa yoo sangoo ba noppi jël ci sunguf suuf nga suuru ci dem dox say soxla. Ala kulli haal say bis say mbir dafay jàppandi, nit ñi dinañ la sopp te say buntu xéewal yëpp dafay ubbeeku ala kulli haal, loolu kenn mënu ci dara. Waaye ki nga xam ne moo la koy liggéeyal nag moom tamit dina bindaat beneen xaatim boo xam ne daf koy dugal ci ronu si jaay dem juróom-ñeenti fan yoo xam ne benn bu ci ne dañu la siikara wa yansuruka llaahu nasran aziiza 9716 yoo xam ne ngir say mbir dox. Waaye bu paasee bu la neexee yow ci sa dund mën ngaa bañ a ñaan loote li nga xam ne mooy mbirum xéwal, ndax xanaa kulli haal bu fekkee ci wàllu wërsëg di nga ko am, bu dee dara jëla suñu borom dina la ko jox, di nga yëkkatiku te di nga am bayr insha allahu taala.
Kon ci alal lay dox. Léegi da ngay toog ñu waxtaanee li nga xamante ni moom mooy secret noob. Bu ñu nee noob mooy téye nit tasxiir ko ba loo ko sant mu def ko. Noob nag ñu ngi koy séentoo ci diggante ku nekk ci place bëgg a sax ca place ba, wala jëkkër ak jabar. Sëñ bi, noob mbir mu garaaw la. Léegi ñu yegg suuf waxtaanee li nga xamante ni mooy.
Waxee rek waxtu wu nekk table bi leer dara sababu ko lu leeral li nga xam ne mooy xam-xam, ndax nag bu ñu demee ba tollu fenn fi ñëpp naan sëriñ sëpp a yem, kenn ku ci ne war ngaa mën a génn seetal li nga xam ne mooy sa der, ndax xam-xam moom bu fekkee jàng ko génne ko wane ko loolu yaakaar naa dara nekku ci, ndax jamono dafa toll foo xam ne xalaa kulli haal foo ñu génn leeral li nga xam ne mooy xam-xam. Te nag am na yoo xam ne des na suñu kanam yoo xam ne dinañ jël benn jour boo xam ne lépp dañ koy wax ci li nga xam ne mooy alxuraan ak njëriñ yi nga xam ne dafa nekk ci alxuraan. Wax la ne comme ni nga xam ne suñu borom daf ko wàcce def ko 60 isib, 120 isib, 114 saar, nekk 6666 aaya. Loolu lépp dañuy ñëw leeral ko, dinañ ci am ay xaatim yoo xam ne isib bu ci ne dañ la ko leeral ne bii mooy xaatimam. Dañ am na xaatim boo xam ne tamit xalaa kulli haal dinañ ñëw beneen émission insha allahu taala ñu dagg ko wan na la alxuraan ji yëpp mooy nekk xaatim bii.
Alhamdulilah.
Insha allahu taala ngir ñu leeral.
Nopp gi ma la laaj sànq tamit mbir mu doy waar la te lu yéeme la.
Waa noob, xam nga nit ñu bari dafa am ay mbir yoo xam ne dafa leen ciy réer. Dafa am loo xam ne noob la tudd, lii noot, lii tasxiir. Mbir yooyu nag dafa jege te def différence tuuti. Nit ki mën na laa bëgg yow sa jëm bopp ba nga xam ne yow boo wéetoon sa biir ne xam ne kii daf laa bëgg, waaye dafay am loo xam ne doo ko mën a leeral, ndax yow xam nga ni kii da laa bëgg, kooku wartoo ko nopp. La ngay def mooy da nga ko war a not ngir nga mën a am kaddu ci moom, ngir nga mën a am baat ci moom ba loo ko wax mu def ko. Am na ci loo xam ne nag mooy li nga xam ne mooy noob nit ki nga xam ne yow gis nga ne cofeel gi nga xam ne daf ko war a am ci yow dëgg-dëgg amu ko ci yow, te yow gis nga ne bëgg nga ko, ala kulli haal ko da nga koy noob ngir mu bëgg la. Loolu mooy noob ak noot. Tasxiir nag ak noot dañoo jegewante lool. Mooy li nga xam ne yow tamit nit ki da nga koy tasxiir, nga xam ne ala kulli haal dafay nekk sab jaam, nga not ko mu lay liggéeyal laylan wa naaran, suba ak bëccëg, guddi ak ngoon. Loolu koo ko def ala kulli haal noonu lay doxee say mbir. Même nit ki bu nekkoon sa patron ci bërëb, boo ko tasxiiree moom day mujj mel ni mooy nekk sa emploi, ndax lépp loo xam ne da nga ko wax daf koy def, lépp loo ko tere daf koy bàyyi, lépp lu muy dugg tamit du ci dugg lu dul ne yow sa xalaat la cay doxee. Waaye li nga xam ne mooy mbirum noob nag, comme li ma la ci waxaat léegi, sensible yi nga xam ne sensible na ci, gis nga mbirum tabbixa yi daf ci am solo. Ndax dafa am sëy yoo xam ne xalaa kulli haal bëggeel am na ci, waaye xalaa kulli haal biir yu daf ciy am, ndax sawara ak sawara force yenn say coow am, ndax kenn ku ci day xëcc jëm sa boor. Bu dee ngelaw nag kasaari gi tamit noonu lay demee, bu dee ñaari ndox tamit, ndox ku ne xam ne ne mantu dal, Ndax foo ko fekk moom nii lay def, da ngay gis sëy yoo xam ne yow duñ mën a ànd, duñ mën a tàqali ko. Léegi nag bu fekkee ci mbirum sawara moomu la sëy bi di am jafe-jafe, la nga ca war a def leen la mooy da ngaa war a fay wax ji, coow la ciy am ngay fay mu jox li coow li jeex, nga xam ne beneen jafe-jafe dootu am ci diggante wéyu dencante yooyu. Waaye bu fekkee nag nit ki dafa dem tamit sëy ba mu yàgg mu dem, am na yoo xam ne boo ko defee ala kulli aali kooku dafay ñëw. Ki nga bëgg a takk tamit topp ko mu bañ, nga dugal ci mu alal, mu leer na la yow lii bu nga koy def lépp bëggoon ko takk soxna rek moo taxoon mu wër xëy wëgg laa woon ginnaaw. Man boo ñëwee ci man ala kulli aali dama ciy jël samay engagement, te li nga bëgg ci man di nga ko def ndam soob na Yàlla. Daf ci am nopp goo xam ne nag gu doy waar la, goog ci bopp naat lañ koy liggéey. Ci bopp naat lañ koy liggéey. Engagement boobu képp koo xam ne jaral nga ñu ko ba jël ko ci yow, kooku moom kenn mëntu ci dara. Xanaa naat googu jógaat dundaat bopp ba dema taqaluwaat ak bopp naat bu loolu mooy mën a taxal nopp googu jeex.
Alhamdulilah.
Waaw, loolu moom lu wér la, te ñi nga xam ne ñu ngi koy jëflante ñoom tamit xam nañ ko. Ala kulli haal noonu la ñuy demee rek ci li nga xam ne mooy mbirum nopp.
Mais sëñ Mor, man sunguf si damaa gis sànq laata émission bi tàmbali, ma gis la nga cof ci wis ci fi nga toog soog a tàmbali li nga xamante ne mooy émission bi. Lii bëggoon naa xam ci lan lay dox.
Waaw, xam nga li ma la doon leeral rek far Yàlla sax ndax nga laal ko, mooy li nga xam ne mooy wasusuur bi nga xam ne moom laa doon wax. Gis nga nag, waaw, xam nga wasusuur ak sunguf yi nga xam nit ñi dañ ko utiliser dafa mat a xam. Am na ñoo xam ne dañuy dem ci jënd loo xam ne ci ay machine la jógee, boo xoolee ak lii du bokk. Lii man maa ko jël wut ak sama bopp, weer ak sama bopp ba mu wow, te fi ñu ko weer amul naaj, maa ko dëbb sama loxo bopp yi, Yàlla xam na ko, wallaahi lazim. Yaa ngi dégg? Waaye li nga xam ne mën naa ko ci leeral mooy lii nga xam ne dama ko doon jox la secret bi ci tableau bi, moom mooy wasuusur bii nag. Bi képp koo xam ne am nga ci di ci suuru, ñu dagg la xaatim bi nga koy sangoo wala nga takk ko ak bërëb bu mën di nekk, mbooloo dafay ñëw moom.
Bokkut ak sunguf yi nga xamante ni ci kàttan rek lay dox.
Déedéet, ba tey bokkul. Lii pour ubbee ko tax a jóg. Wasuusur moom ci ubbee ko lay dox ak bayre, loolu rek mooy domaine am.
Lan moo dox ci kàttan?
Bu dee ci wàllu kàttan, am na ci benn sunguf boo xam ne ñu ngi koy defar composé yoo xam ne nag ay juróom-ñeenti garab la yoo xam ne benn bokk ci morom. Waaye néew kàttan dafa bëri ay façon. Am na ñoo xam ne foo rek moo leen ko jox. Am na ñoo xam ne nag dañoo judd ci jëm boppam, mosu ñoo xam dara sax, mais dañuy gis ne seen kàttan dafay néew. La koy sabab nag dafay am xeeti lekk yoo xam ne nit ki su koy lekk ala kulli haalin kàttan mën naa néew. Waaye bu mu ci mën a doon, ñun suñu waxtaanee ak yow ba déggante yow rek, ndem soob na suñu borom tabaaraka wa taala, yor nañ ci lu wér loo xam ne waxtu wu nekk nañ koy waxee démb ak barki démb noonu lañ koy waxee, mooy ñun suñuy garab boo ko utiliser ci jour bi da ngay commencé gis résultat. Bu dee traitement bi trois pots lañ lay jox nga tàqale ko li nga xam ne moom la ñuy woowee néew kàttan. Ndax waxtu wu nekk góor moom li ñuy wax rek, bu fekkee yaa ngi sonn tamit di liggéey di am teraanga, am ay soxna te mënoo ci ñoom dara tamit, loolu baaxul ci kër. Te nit nag ngir mu am baat ci këram ala kulli haal dafa war a xam man li nga xam ne mooy borom kër daf ko war a man. Waaye garab yi moom bu soobee suñu borom tabaaraka wa taala ak koo mën a doon boo ci amee dem soob na Yàlla sa xol dina sedd. Ka nga xam ne tamit mooy sa soxna ala kulli haal xolam dina sedd. Ndax léegi ñu ëpp ci ñu ko fiy jënd sa ay jigéen lañ far. Ay jigéen lañ koy jaay, ñi ci ëpp ay jigéen lañ. Waaw, te kon xam naa ne bu baaxul woon ñoom seeni jëm bopp, man bëggatuma sax di ci wax ci média, ndax li ma ci yor wax dëgg fa Yàlla am naa ñu ma ko jaay te doy na ma sëkk. Ndax ñoo xam ne dañuy mooy seen liggéey, ñoom loolu kese mooy seen liggéey, dañuy ñëw fii di ko jënd si ñun, di ko wecceeku si ñun ngir dem di ko jaaywaat ngir di ci am lu ci tedde ci garabu kàttan gi. Kon ñun amatuñ ci jafe-jafe di ci wax ci média wala ñu ci publicité wala dara, déedéet.
Ayca, dégg ngeen waxtaan nu am solo wi Serigne Mor Siñaan waxtaan, mu nekk waxtaan woo xamante ni lépp njariñ la. Numéro téléphone yi mi ngi noonu affiché ci suuf écran bi, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Sëñ bi, dinaa dugg ak yow ci làmb. Bu ñu nee Saalum Saalum Saalum, dañuy wax ne gàllaa yu xëccoo fi la fekk baax. Tey Bombardier day bëre ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène. Tey lan nga jàpp ne mooy daan mbër ca géew ba, wala lan mooy daan mbër ca bisub làmb ja?
Waaw, mbirum làmb daanaka du suñu yëf lool lool lool, te am na ci kenn ci ñoom koo xam ne daanaka xam nañ ko, te ki koy ñaanal tamit suñu kilifa la. Am na yoo xam ne duñ ci mën a sori, te mbirum média comme dafa yàqu. Waaye daal li nga xam ne mën naa ko ci wax mooy làmb moom li ñu yaakaar ne mooy ndaan ci làmb, loolu daanul kenn. Mbir mi mooy da ngaa war a fexe ba xam kilifa goo xam ne xam na sarax dëgg dëgg sarax nag laa la waxuma saraxantu de. Xam ko yow nga bu la neexee bul wuti benn saafara. Lépp loo xam nit ki fere na ko saafara mën koo yàq. Te sarax mooy li nga xam ne mooy dernier réglage. Foofu rek la mbër mi di daane morom. Ci sarax nit ki dina ñëw ba téye victoire bi ci biir làmb ji. Yow am na sarax boo xam ne suñu la ko digaloo mën naa bañ a mat sax 1000 francs, soo ko génnee victoire bi ñëw say loxo. Lu ma tax xam la nag, am na ci mbër moo xam ne nag du ma tudd turam, am na yoo xam ne bëgguma ko leeral daal, waaye ku xam Saalum xam ne moom fi la bokk. Ñun ñu ngi ci ginnaaw te insha allahu rabbi dina am ndam.
Dégg naa kayit, moo xam visa wala ku nekk bitim réew bëgg a ñibbisi, am na sarax yoo xamante ni saraxu kayit la. Am ku ne ma kayit sangoo ci gën a gaaw, am ñu ne ma sëri kayit li nga xamante ni mooy takk moo ci gën a gaaw. Ban secret gën a garaaw ci nit ko am jafe-jafe kayit?
Jafe-jafe kayit ñaar da ko womb comme ni ñu ko mën a waxee. Nit ki nga xam ne dafay sàkku kayit, sarax ak kurus mooy li ci gën a gaaw.
Sarax ak kayit, nit ki su xamee saraxam dem wuti ji mbir, ala kulli haal loolu dafay jàppandi. Mais lenn tamit dama ko contre ci ñi nga xam ne suñu mbokk kilifa dañ koy wax: li ma lay jox, su ma la ko joxee tey tey, suba suba ñu may liggéey. Déedéet, kayit procédure la. Li am solo mooy ki ngay ñaanal ci kayit, ala kulli haal kayit bi muy wuti ji, boo ko ci ñaanalee, génne loo ko sarax, kayit boobu ala kulli haal daf koy am for force, dem soob na Yàlla. Loolu mooy li am solo. Waaye tey da nga koy am wala suba da nga koy wala ginnaaw suba, déedéet. Kayit yow da ngay ñëw fekkee li ñu dajale 2000 kayit te di ko jël projet par projet. Dañoo waxante dëgg, kooku kenn du ñëw jël sa kayit ci suuf, ñëw teg ko ci kaw. Waaye yow li wértu wër mooy kayit bi ngay sàkk moom kenn du ko rejeté, di nga ko am dem soob na Yàlla. Wala boog benn nga am suñu borom defal la tawfeex ci ñaan Yàlla gi nga xam ne da la ko ñaane Yàlla, nga am connaissance boo xam ne kii say kayit mën na ko liggéey ci lu matul 3 fan wala lu matul 4 fan, ndax doo connaissance dana yegg foofu. Waaye mbirum kayit projet la. Nit ki bu xamee saraxam, nga téel ko kurus, kayit bi muy sàkk moom ala kulli haal daf koy am, loolu kenn mënu ci dara, ndax sarax mooy lépp, mooy base bi nga xam ne mooy ñaan.
Mais kaaraange leen moo ci gën a garaaw, kaaraange gu wér goo xamante ni dañuy samp nit ki ba kenn du ko mën a yàqal?
Kaaraange gi nga xam ne moo ci gën a wér ci li nga xam ne man jàng nañ ko te xam nañ ko te samay maam laa ko dondoo, mooy kaaraange gi nga xam ne xeeru teen bu të lañ koy sang, juróom-ñaari xeeru teen bu të, teen boo xam ne sëñ bi ab dëkk ñëpp ñëw nañ, gas nañ ba fa nga seen yaakaar jeex, mënuñu ci dara, ndox mënul génn. Kooku xeer yooyu boo ci amee juróom-ñaar, bu ñu la ko joxee, boo ko sangoo ak la nga xam ne ay tur la yoo xam ne ay turi malaayika la yoo koy booleel nga sangoo ko, ala kulli haal ci sa dund benn doomu aadama man dootu man ci yow dara. Bu la neexee boo ko sangoo benn yoon, bu ko sangooti. Waaw, ci kaaraange teen bu të nag moom la fii teen ba amul ndox, nit mënu ci yow dara.
Lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Santaat Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala, santaat ñi nga xam ne suñuy kilifa lañ rek, waxtu wu nekk ñu nekk suñu ginnaaw di ñu ñaanal, di ñaanal mboolem jullit yëpp jàmm ak salaam, xéwal, sutura ak barke bi jaahi nabil Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf.
Ayca mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi nga xamante ni Serigne Mor Signane waxtaanee na ko, di doom waaye di sët ci ki nga xamante ne mooy Serigne Omar Signane, muy kilifa goo xamante ni li ko Yàlla may ci xam-xam, képp ku ñëw kër Laahin Ramata gii ci diwaanu Saloum xam nga ne jëmm ji ku Yàlla may la, muy nit koo xamante ni xam-xam li mu ko jaral, waaye ragal Yàlla nag gi mu jiital surtout mooy gën a yokk tax bu ñuy dikk Saalum dañuy bég, bu ñuy dikk Saalum dañuy kontaan, ndax saa suñuy dem danañu jox yóbbal boo xamante ni lépp ci ñaan Yàlla rek lay doon, muy lan? Xam-xam bu wér, secret yu wér, waaye njariñ yu wér. Mbokk yi, dëkk bi xam-xam moom moo fi nekk. Saalum, ci xolu Saalum la sëriñ bi dëkk. Numéro téléphone yi mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp duñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.